Ci picc ba si gëléem. Kon mi ngi wane ni nan la mbiram di yokkoo par saa. Sëñ bi nee na sama mbir dafay yokku par bis, par seconde, par minute. Bi muy wax lii, xamoon na ni fii la jëm si, mais dafa ni jël commencé leen ci lu ndaw rek, mais xamoon nañ ci gëléem la jëm. Man nag déwén daal bëgg naa indi njamala. Xam nga njamala, girafe.
Moom nga bëgg a màggalee?
Déwén moom laa indi.
Lu tax nga sentir ñamala?
Waaw, parce que ren daa xëy na situation doo ko lijjanti, maa ngi koy réglé. Dafa am ay tuuti ay kayit rek ak yooyu, mais déwén moom njamala laa fi tegal.
Moom nga sentir.
Maam laa ñaan Yàlla de loolu sëriñ bi. Ndax sëñ bi daal reyal ko njamala daal moom moo ko yelloo.
Mais tey sa soxna, ñu gis ne tuur na xéewal lu bari ndax manqué bi nga xam ne waajuram bu jigéen manqué na ko ren ci màggal gi. Yow noo ko dundee tey?
Xam nga moom yaayam daf ma ko dénk moom man moom ne ngoy moom sama rakk la. Ngoy moom day sama rakk. Dañu weesu ay jëkkër ak jabar, c'est ma sœur.
Ndeysaan.
Ba pare yaayam daf ma bëggoon bëggeel goo xam ne lu doy waar la. Yaayam daf ma bëggoon ba yaay rek laa koy wax.
Ndeysaan.
Ba pare mu am ay jikko yu spécial. Ba pare di taalibe nag. Daf di ma nettali ay jaar-jaaram yu bari si digganteem ak bi muy dem Linguère, di dem Ranérou, di ñëw di jaay, di def ay yëfa, ndax commerçante la woon.
Ndeysaan.
Da doon toog ba guddi suñ tollee si ay situation seen oto paan, nee na saa yi wooyee sëñ Fall, sëñ Fall wuy si ko. Di ma nettali ay yëf yoo xam ne daf ko tàggat ci yu mel noonu. Te ngoy nag benn xarit la amoon, ah ginnaaw man yaayam rek mooy xaritam.
Ndeysaan.
Mooy xaritam, mooy waxukaayam, fa lay tëdd, fa lay waxtaane, mooy xel léppam. Mais jigéen ji it su ma wàccee da naan ma waa kañ taaw Samba kaa ñu waxtaan. Su ñëwee mu nettali ma cosaan, di ma nettali ay yëf yooyu nga xam ne su màggal gi mosaan a jot da ko ci soññ, na nga ko taxaweel nii, defeel nii, ndax màggal 1954 nii la woon, 1960 nii la woon, di ko nettali yooyu waxtaan yooyu moo ko manqué, soññ googoo ko manqué. Su waxee du tey rek, sànq ba léegi mi ngi jooy, démb ba léegi mi ngi jooy, bërkaat démb ba léegi su jëndee benn rek xel mi na yar ci, ndax lu ñu su xottilee boppam xottil yaayam, te ji xottil na boppam, ay doomam rek la xottil, mais xottil yaayam. Yooyu nag mooy nekk ci moom. Mais nag dama koy wax ne ko Yàlla dee la njëkk bind doog bind dund.
Dëgg la.
Ci biir dund la defaree dee, ci biir dee la defaree dund. Li turje layli fi naxaar, wante li turje naxaar fi layli, innaka ala kulli shay'in qadir. Ndax àdduna noonu la ko Yàlla tëggee. Nee naa ko da ngay muñ rek, ndax ki nga xam ne moo gën ñëpp dem na, te bi mu fiy nekk ndeyam daana ko miinul ndeyam, miinul baayam.
Dëgg la.
Xoolal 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 liggéey bu rëy bi nga xam ni jigéen ju mag ju baax ji nga xam ne liggéey na ko ba sëñ bi bindal ko fusti, ah ñoo ñëpp dem nañu. Ma ne ko da ngay muñ nag ma àdduna moom falaa budda ñun ñëpp daañu dem ba mu des sëñ Bamba ne, ndax nee na ilaay si waay nafsi, ndax ay jëfam, ay yëfam ak yooyu moo indi tey ji màggal gi ak yu mel noonu. Xam naa ni ci loolu la toll, moo tax muy jooy, wante jooy gi jooy mbégte la. Nee naa ko nag ak loo jooy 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 mënoo fexe ba doo màggal, ndax màggal gi daf maa gënal lu nekk. Ndax dafa bokk ci mandarga yi nga xam ni asxaabul jannati hum fiya xaalidun ilayka yaa xayral bariyati salaam. Dafa bokk ci ay yëf yi démontré di ay aspects yi wane ne yow nitu àjjana nga, ndax sëñ bi ñun loolu la ñu defal ñun.
D'accord, ñu gis ne ren bâche bi li nga wax ni da koy firndeel, da nga ko yokk. Bâche bi fii la daan yem, mais dem na ba ca taliba. Lu waral loolu?
Sëñ bi la, nga xam nga sëñ bi moom dañuy wax ni tànku kanam la mu tànku ginnaaw, ndax moom loo jëmbat rek ngay góob. Ah soo jëmbat mënoo jëmbat pomme ak góob kaani, soo jëmbatee suukar suukar ngay góob. Ba pare xam nga sëriñ bi moom mbir mi du man moom la, sëñ bi moo yore mbiram di ko régleel boppam. Sëñ Tuubaa moo yore mbiram di ko régleel. Maa ngi fàttali ko ndeysaan benn màggal sëñ Moustapha Saliou nettali ne sëñ bi saxaaram la yor rek, saxaar bi soo koy mu koy misaal ci sor ne bés bu jot mu tàllal, mais li muy tàllal kenn du ko xam. Ren daf maa tàllalal lii rek muy sama chance. Waaw, te nit ki foo toll sëriñ bi fa la lay toll, jarul natt, da ngay xool rek yow foo toll sëñ bi toll la foofu. Ndax dama yaakaar ni màggal gi man am na si ay innovation yu bari xam ñun ñoo ko war a def, ndax jamono dafay évoluer ak lu nekk. Ah dañ doon màggal di def ay kii, léegi am nañu ay digital, am nañu ak yooyu tout ça, daañu mujjee di màggal ci satellite ba dem, daañu mujjee dem ba ci lune bi di màggali. Man daal bëgg naa lool, waaw, ndax sëñ Bamba jara màggal. Waaw, yoonam bu rëy, bu yoonam bu metti bu diis bi, yoonam bi nga xam ni amul kooku si wettali woon, yoonam boo xam ni sëñ bi lu fitnaal nañ ko ci fi xeetu fitna gu nekk, mu mënoon koo faj te faju ko. Ah loo xalaat rek teg nañ ko sëriñ bi ci anam gu nekk, mu muñ rek, mu muñ rek toog. Nga gis ne yooyu yëpp rek tey jii Yàlla fayee na ko tey bis bii, ndax ba mu ñibbisee dafa ni salimtoo minal axdaa turan, wàcc naa te wàccaaleel naa leen, ah wàcc naa te wàcceel naa sa yéen murid yi, wàcc liggéeyal naa leen daal, fayib gaa ngi nii. Loolu lu am solo la. Te mënoon na fa des Ndax commencé dem rek ñëwoo, moom rek moo sa dellu si. Xam nga li histoire, xam nga nit ki suy wax dara wala muy def dara, daf koy wax, daf koy xool ci taarix, ci histoire. Mag ñëpp nga xam ne sëñ tubaab bi déporté na leen, dem nañu, kenn ñëwaatul, dañ leen di boom. Mais sëñ bi ñëwaat na nag. Moo tax mu ni Yàlla de moo bind dund ak dee, wante man ilaa si waay naf si man dama fii nekk rek, yaa baax yi ba mu sax dakk si yéen rek laay nekk. Naa fi jógee nekk fi 300 ans wala 400 ans yoo xam ni dinaa des ak yéen. Su ma leen wanee ginnaaw, di leen xëccal xéwal, di leen dàqal musiba ak balaa. Man maa ngi fii toog, sëñ Bamba. Tey soo gisee yëngu-yëngu yi xew yi ni mi ngi taw, na taw, na taw xeer, na taw, daañu màggal si. Su doon def ay rigol daañu jël gaal def ko si. Ndax ki ñu jaral rek moo ñu jaral. Man daal sëñ bi jaral na ma. Waaw, ku mu jaral nag nga xam jaral ma da jaral na ma.
Mais tey bis bi ala daw me ne loo nar tey? Wax jeexagul, xam naa ne pareegul.
Waaw, bernde, xam nga tey dama ni dama gis naa ndeysaan soxna si ndey tey dafa def innovation. Xoolal, gis naa sax mu indil ma shawarma tey.
Waaw.
Xam nga yooyu ngi fii doog a am nag. Bis bu jot moo leen bu bees. Ndax man ti waay bis bu jot moo leen bu bees.
Nga ni lan?
Moo tax saa yi ma génnelee bu bees sama xol bi seet rek, man it ma defal ko lu bees si moom.
Tey lu mu waxati nga ne lu mu génne?
Waaw, tey génne na shawarma. Tey génne, waaw, tey génne shawarma, génne na machine bi defar hamburger.
Shawarma tey. Defar shawarma.
Defar ay yeneen yëf yoo xam ne doo ko mën a xam, soo génne ci biir soo ko xoolee di nga ko gis.
Waaw.
Te yooyu yëpp xelam la rek, ndax xam ne ne man sëñ bi rek laa bëgg, xam ne ne man mooy li ma neex, man li ma neex rek la may defal.
Waaw. Waaw.
Kon su ma defee lu ma neex, ma defal ko lu gën.
Waaw.
Loolu mooy àdduna bi.
Mais or yi macha allah, gis nañu innovation ci takkaay yi, gis nañ ne yu bees tàq la daal di indiwaat ko fa jaar.
Ah, itamit nag xanaa nit ki moom yow comme que yow gontoo defoo dara te man maay liggéey, kon maa ngi may joxe.
Déet, jënd bi maanaam xam nga mën nga gont jox ko mu tànnal boppam choix bi, choix bijou yi waaw.
Soo bii nag moom xaw ma bande, mais bii moom ma yii moom yeneen yi man maa ko jënd, yëgu ko sax moom. Dam ko nee naa moom laa lay jaxale sa demu yaay ndax xel mi dal.
Ndeysaan ndeysaan
Te yaakaar naa ne soo toogee ba guddi bilaay di nga xam ni toppatoo sa soxna rek am solo.
ndeysaan.
Waaw, ndax loolay àdduna, ndax Yàlla dafa jël jigéen jox ko ngànnaay amul dara. Ñoom jigéen daal yéegukaay la. Alxuraan da koy nettali saa su nekk, ndax jigéen ñi loo xalaat soxna yu mag yooyu soo xoolee yoon soxna yoon ci Yàlla loot yu bare da cee xew. Xam naa ne jamono gi sax du ko mën a may ndaxte dañ nekk si mbégte. Mais daal dañ ne soo amee sa soxna daal teral ko,
Jeex na.
yàq ko,
Waaw
na ko ay waajuram yor yar jox la.
waaw.
Wante soo amee sa doom daal yaral bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax loolu mooy li am àdduna, jàngal ko lu baax, ndax mosoo gis ku def lu baax ba lu bon fekk la ci. Te àdduna noonu la tëddee. Màggal gii nag nga xam ne moo waral lépp, man ci màggal gi rek laay génne sama yëf, ndax ci rek laa ko mën a génne di. Du ma ko génne ci leneen, ci màggal gi laa ko mën a génne, man màggal gi rek am. Man daal dinaa wane ni man mii alalu sëriñ bi laa, ba ñëpp xam ne alalu sëriñ bi laa rek. Moom fa mu nekk mi ngi koy yëg te mi ngi koy gis te mi ngi may téye, mi ngi dox.
Ñuy mer mer.
Dama yaakaar ne gars yi mu mer ñu nag, ndax murid bi de merul, kii murid de du mer. Xaw ma kii dul murid nag, murid bi de merul, murid bi day kontaan.
Ah.
Murid moom du mer, murid moom day kontaan.
Ay père, fi mu toll nii nag, sànq yaa ngi wax maanaam muy sëñ bi liggéey bi mu liggéey, mais fu mu toll nii maanaam waruñu ko gën a internationaliser fi ñu ko waxee sax, waruñu gën a mu def international.
Def ko d'une manière internationale.
Donc
Xam nga sëriñ bi dafa ni zimaamul wara asri la dalaay fi yeddi. Xam nga sëriñ Tuubaa dafa ni, xam nga sëriñ Tuubaa dafa yore dara, dafa yore, sëriñ Tuubaa nee na man la Yàlla dénk lépp. Ruuy la wax, ndax li koy firnde keroog bi ñu ko boolee gaynde ga mu nekk jardin d'essai bu Ndar, mais fekkoon ni ruuy yi ñu ko dénkuñu ko, gaynde ga lekk ko. Daf ko wax rek tubaab bi won war ko gaynde ga, wante gaynde gi dafa toog ci wetam. Ñu ne ko lu tax, muy dafa xam ne la ma wax ba ngeen def ma lii, loolu mooy firnde ni ruuy yi sama loxo ji la nekk, moo tax gaynde gi tàggatu. Waaw, mbiru sëñ Tuubaa waxuma la dafa mondialement sax, mais dafa nekk ci continent yi. Ndax tey soo demee Australie, cinq continents mi nga màggal sëriñ Tuubaa tey, bis tey jii moom ñëpp a ngi koy màggal. Te moom nag la Yàlla defal lii, ñëpp baax nañu. Wante Olof Njaay dafa wax ni fu ñu naan baax fu nekk su gën ñëwee baax randu. Sëñ bi lu gën la rek, sëñ bi dafa gën.
gis naa ñuy dund ay jafe-jafe te gëm naa ne bu ñu toppoon maanaam si waxu sëñ bi wala si téere sëñ bi, fii yëpp dépassé lay.
Masaalikul Jinaan sëñ bi fekk sëriñ Tuubaa da am na genre yarin bo mu tudd ko xas nga wax tajawu sixaar, nga xam ne day nekk yóbbalu ndaw yi, nga xam ne da nga siy tëru, mu am ay bind yoo xam ni day ci wàllu économie lay wax, ay bind yoo xam ne ci wàllu agriculture lay wax. Xam nga day danaan murid bi rek ñu ne baykat la. Léegi dem nañu ba gars yi noonu duñu fonk baykat yi, léegi dellusiwaat nañu si état premier bi, nga xam ne lii rek la waat affaire yi mooy bay, autosuffisance alimentaire pour nga am ko faw nga bay. Yooyu yëpp ay yëf la yoo xam ni yu sëñ bi bind la, mais dafay fekk ne jéggaani xam-xam moo daal moo dul farata. Naan dañuy dem dañuy yaakaar ni rek teraanga mooy nga am teraanga da ngay génn réew mi wuti ji ko, déedéet. Du teraanga da nga koy amee ci mbedd mi, mën nga ko amee ci anam gu nekk. Suñu dëkk bi lépp am na fi, dëkk bi dëkku barke la, dafa am ñaan. Lu xew ci àdduna xew na fi, lu xew ci àdduna xew na fi, lu xew ci àdduna rek am nañ ko fii.
Lu ñu wut lépp am nañ ko, waaye lu tax duñu yem suñu dëkk? Ah, am nañ fi ay mécanisme, ay ministères yoo xam ne ñi ngi régler affaire yi, di créer ay système buy permettre nit ñi mën a tënku ci loolu ngir defaru. Mais daal dañu bëgg a tukkee ko yooyu. Tukki bi daal bu rëy bi daal, sëñ Bamba tukki na ko, la fa gën indil nañu ko. Kon nag wasalaam.
Merci beaucoup, kontaan nañ. Merci beaucoup.
وحجة لمن بدو
Waaw, micro yi.
وحجة على مخالف الخطا.
Waaw. Jëla, jëla, jëla.
وحجة لمن بدو في الارتداء. وحجة على بل متنغي مخالف الخطا. إذا ذكرت ذلك المبيت وذلك الأمير بل متنغي وسبوتا. إذا ذكرت ذلك المبيت وذلك الأمير وسبوتا، دارت إلى الجهاد بالأرماح نفسي ولكن زب عن الماء. دارت إلى الجهاد بالأرماح نفسي ولكن زب عن الماء. Boo xalamee yaari guddi Ndakaaru ba déglu wax jamaam Bamba wax nga. Boo xalamee yaari guddi Ndakaaru ba déglu wax ja Xaadimu Rasuulullaahi wax nga dal di weeru. إذا ذكرت ذلك المبيت وذلك الأمير وسبوتا طارت إلى الجهاد بالأرماح نفسي ولكن زبان الماء. Ku magal bisub tukkeem ba, jihaar nga, aj nga, umra nga, am nga yool ba. Waxajatan liman bi nu fin irtada وحجة على بل ma ca ngay maxaalifin xadaa. وحجة لمن بلطف ارتدى وحجة على مخالف الغدا. صلى على سالي وهو المسلم الصادق صدق صلاة تصلح للخادم الأجور والمسالي بل ليس بتي والجزم وإني سرين سالي مكي أدي سيتما خادم.